Rek ñi ngi santaat suñu borom bi nga xam ne ci moom la ñuy jógee, ci moom la ñuy dellu. Yàlla dogal bésu tey bii le 14 septembre ci la suñ kilifa gu baax ga muy Alaaji Abdoul Aziz Sy. Yàlla na Yàlla beesal ay yërmandeem ak i leeram ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Te barkeem yàlla na ko Yàlla gën a dolli di ko wesaare ci réew mi.
Amiin.
Jàmm ji mu doon woote it Yàlla suuxatal ko ginnaawam, Yàlla mi dara tawul. Mu ne woon kilifa goo xam ne gii bu ma saa àddu rek wax jot na. Te daawut toogit ba wax weesu muy wax. Ay waxam it amaloon njëriñ réew mi lool, ndax da ko doon teg ci Yàlla ak njëriñol doomu aadama yi. Nekkutoon it koo xam ne kii da doon dunde sax tariixa, waaye sëñ Abdoul Aziz dafa nekkoon rek ku bëgg jaamu Yàlla bu ne boo demee ak sa borom ngeen déggoo. Mu nekkoon kii yoo xam ne kii itam taxawaayam weesu woon na rek Sénégal, génnoon na àddina bi yépp ba ñu ràññee ko. Keroog bi mu génnee àddina la gën a tuuti ci Sénégal ba ko gën a mage yëg nga ko, ndax Alaaji Abdou dafa ne woon Abdou ñëpp. Ku agsi rek mu jox la gëdd ak daraja jooj, boo fa jógee da ngay jàng baaxaat. Loo baaxoon nga xeeb ko, ndax da ngay xam ne kii leçon la la jox rek. Ku ne war naa wàcce sa bopp, ku ne war naa amal njëriñ réewam, ku ne war nay wax wax juy jëriñe. Alaaji Abdou moomu ñu ngi continuer jamono bu ne di ko xalaat, waaye di ko ñaanal, waaye di ñaan itam ci barkeem, ndax ñu mel ni moom jafe nañu. Yàlla gën a sauver réew mi.
Dëgg la.
Ñuy profité foofu it di wax ne la nga xam ne nekkoon na nësëram, muy jumaa ji fi Alaaji Malick Si radiyallahu taala anhu sonjaanoon 1903, ubbi ko 1904. Ah, ñi ko remplacé ñëpp bëggoon nañu mat, waaye Yàlla dogal na nag sëñ Bay Si Mansour, parce que yéy naa dooraat tey jii. Yàlla na ko mottaleeg sago, Mu ànd ko tal ak wér, mu ànd ko nun ñëpp nu julli ci julliwaat ci di ci julli ba rappal ko.
Amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi.
Su ko defee nag lu ca waay def rek sa bopp nga defal. Loola sëriñ bi woote nag, li ñuy fàttali rek mooy bu kenn dem Tiwaawan, waaye fii ci TFM bi nga xam ne li ma wax ne lu bëri lépp fi lay leere, fi la ñu joxee numéro boobu, lu ca waay dugal danañ ci àgg ca Yàlla.
Incha
Su ko defee alhamdulilah. Bu mel ni itam suñu xarit di suñu mbokk muy Djibo Leyti Ka, di ko xam ne kii it doom la bu amaloon njëriñ Sénégal, amoon taxawaayam ci wàllu li ñu tuddee la République, amoon ko itam ci wàllu démocratie, ba bi mu demee bay jëmmal ay xalaatam sax mu bind ko Le Petit Berger au service de la République et de la démocratie. Loola nag defe naa ne ku dëkk Jolof, yow mii doy nga ci seede, xam nga Djibo Ka taxawaayam ci biir réew mi, ci république bi. Lu ne nekk na ko fi, waaye nekku fi ci dara loo xam ne ba mu fi jógee dañ ne yàq na fi lii wala jël na fi lii. Djibo Ka bokk na ci ñi liggéey ba wàcc yorut kër ak boppam gum moom. Djibo Ka bokk na ci ñi nga xam ne bi mu wàccee kër gi mu yore woon, état bi jox ko ko, mu am droit dëkk fa 6 mois, dana du ma fi toog ba 6 mois yi mat, damay jébbale lii nga xam ne moom la état bi moom te jël li ma moomal sama bopp. Bokk na ci ñi liggéey ba wàcc yorut oto boppam bu mu moom. Loola ak fi Djibo Ka jaar, nekk adjoint gouverneur, nekk directeur de cabinet adjoint Senghor, nekk ministre de l'information, nekk ministre du plan, nekk ministre de l'éducation nationale, ministre des affaires étrangères, ministre d'État, nekk ministre de l'intérieur, yore itam vraiment économie maritime. Kooku dama lay wax ne ay ndomboy tànk foofu la yem. Waaye Djibo Ka bu ma saa génn rek nga yëg ne doomu sénégalais bu nu jàng la ngi nii, mais doomu sénégalais bu nu yeexee ngi nii. Ni mu jëriñee Sénégal nag la jëriñee Jolof googa xam ne fa la bokk, ndax dafa bokk ci askanu Alpulaar. Alpulaar da ku ko tudd, maag Chérif yi bokk Jolof xam nañu ne munoo ñàkk bañ a xalaat Bokar Boy Ka bi njëkk a nekk premier docteur vétérinaire. Doo ñàkk xalaati docteur Daouda Sow bi nga xam ne bii demoon da ba ne président assemblée nationale.
Daouda Sow
Waaye fooy mujj ci Djibo Ka. Djibo Ka dafa mel ni démocratie Sénégal, comme ni ko Chérif fàttalikoo, bi muy fippu en 1998, booba yëkkati sa loxo de d'accord ma ci yombut. Waaye booba keroog ba mu ko defee créer le courant du renouveau, nun ñii la ci àndagoon nag.
Tey jii gune yi nga xam ne dañuy politique, lan la ñu mën a jàng ci ku mel ni Djibo Ka? Parce que tey jii gis nañ langue politique bi léegi dafa doy waar, wax ju ñaaw, xuloo, dafa mel ni xooluñ ci ay références.
Waaw, liñ ci mën a jàng rek mooy Djibo Ka jógutoon di def politique pour boppam. Boo gisee li ma la wax yëpp mu jaar fi, régime ba mu nekkoon sax dafa jóg rek nekkoon l'avocat du régime, mais jëriñoo wutoon régime bi. Ndax Djibo Ka dem na ba nekk ci lii ma lay wax yëpp ba wàcc, dëkk ba mu dëkk muy Carni, doone sax goudron dem na fa. Dëkk ba mu dëkk muy Carni, doone sax poste de santé dem na fa. Te pourtant defal na ko ñu bëree bëri, waaye dafa bëggoon nañ servir nit ñi au lieu ñuy servir suñu bopp. Bi muy créer courant boobu, lan la waxoon? Nañ yeesal lii fi ne, doxin wi méngoo wut ak li askan wi di xaar. Dox nañ ba sonn, waaye dafa mel ni gestoo wuñu, kon fi ñu jëmee nit ñi xamuñu ko. Kon moom la taxoon mu jóg mooy ñu yeesal.
Mooy la clé du changement.
Du changement. Yëkkati ko ñu ànd ak jël kale suma xarit Talla Sylla.
Talla Thiam.
Man la investiroon ak suma xarit bu wax de Abdoul Karim Ba, ñu nekk premier député bu gagné opposition ci département de Linguère. Te seetlul candidat yi ñu gagné woon, suma maam muy le docteur Daouda Sow ak l'ancien inspecteur de l'enseignement muy le député Ablaye Niang.
Nga xam ne ku ne xamoon na fu ñu toll. Ñun ñoom lañ génne woon ci département.
Mais ci loolu ba léegi ci jikko yi jaa wax na ko, parce que li ñu nemmee ko mooy léegi bàmmeelu biir daanaka dafay tumuranke, surtout nga xam lu bëri ci état di seen ko. Moom Djibo Ka gisoon na ni malgré opposition bu mës a nekk wala muy ànd ak nguur gi, mosuñoo gis muy.
Def ay déballage.
Djibo Ka, li nga wax dafa nekkoon un homme d'état. Daf doon wax ne nit bu demee ba lu mu xam wax ko, malaa koy tane. Te itam lu ñëpp xam wax ko te du dëgg yëpp la ñuy wax. Li nga dem ba mu génn féewoo ak Abdou Diouf taxul mu wax fa luñ ko xase. Taxut it ñi mu doon ànd ak ci wàllu kujje gi mu ñëw ba tikk rek ànd naa ak yéen ñu àndandoo bu bees, dugg naa ci kujje gu bees, tax nag la ma xamoon fële lépp ma di ko wax. Déedéet, dafa maandu woon. Ñun ñu doon ànd ak moom it dafa ñu doon wax nañu ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Jolof gii nu jóg tey Daouda Sow ma yar, ngeen ànd ak man du tax nag bëgg a nangu li mu yor nu dem ba bokk gi ñu yàqu ko. Da ko daan làkk ci pulaar yu leer mu ne si tajji to ko taaka loo xam ne bu daggee mënatoo ko faste, nañ ci def ndànk bañ ko dagg. Réew mi nag kon li nga xam ne moom la gone yi war a roy mooy politique du pour jëriñ sa bopp. Politique doo ko jaaree ci wax ju ñaaw. Politique doo ko jaaree ci tuumal sa nawle. Politique doo ko def ci ñàkki teggin ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon. Politique doo ko def pour xas ñi nga xam ne mooy institution yi. Doo ko def it pour ki nga xam ne bi moo jiite réew mi. Nga bëgg a siiw rek nga ne su ma xëyee sànni ko kaddu, ah danañ ma dégg ndax ku ko laal ñu gis la.
Mais lu tax URD survivre à Djibo Ka quand même? Parce que gis na ni ba mu dëddoo ba léegi yow nekkatoo fa sax, wante quand même parti bi dafa mel ni.
Waa xam nga parti bu demee ba ku mel ni Djibo Ka créé ko, dafay dal di nekk rek laaj ko lañ joo ubbi. Ku ne da nga cay xeeñoo sa wàll. Du yàgg nag ba xet gi xewi. Laaj ko lañ moom foo ko ubbi fii ja ca Makka ak gi ne woon Sénégal la yëpp, ku ne ma mos ci rek lay bëgg, ku jël wàllam nag dem. Man Yàlla dogal na bi Djibo Ka di génn àddina, dem naa ba créé sax man suma parti tuddee ko Convergence pour le renouveau et la citoyenneté, muy la CRC, waaye mosuñu tàggoo ci benn jamono. Ah jóge na fi sunu xarit Jeegaan Seen nekk secrétaire général yore ko, ak ñi waroon a ànd ak ñoom ñëpp ànd nañ, ña ngay dox niñ war a doxee.
Ah déggatul leen
Mais kenn
Waa xam nga politique bu Sénégal moo egg foo xam ne daanaka léegi parti politique nam waroon a taxawaatee mooy jafe, ndax nit ñi dañoo jóg léegi mu mel ni dañoo bëgg a xewal parti, indi ay mouvement. Koo gis rek mu ne mouvement de soutien, kenn ku ne créé sa mouvement bopp teg fële. Su ma tax éducation yi waroon a def, formation politique bi daan am ci parti yi, nga permanence nga taxaw fee, week-end bu nekk ñu def réunion, nga gis communiqué yi, parti bu ne génne communiqué. Ban parti nga fiy dégg muy génne communiqué? Amatul. Loolu nag il faut que ñu dellu si waat ci te ñu xam ne politique kenn mënu ko def lu du parti
Est-ce que gis nañ seen bopp seen ànd ak Macky Sall?
Waaw, jàpp naa ne foofu itam la ca jeegaan war a mën a wax baa mu xam ko, moom mi jiite tey URD moo ko xam, waaye man jàpp naa ne rek la Macky Sall joxoon Djibo Ka mu yore ko, bi mu fi jógee jox na ko Benoît.
Benoît Sambou.
Waaye terewul la mu joxoon jeegaan seen bi nga xam ne bi fi Djibo Ka moom la nekk mu yor ko itam.
PCA.
Wax dëgg Yàlla ma nga ak jeegaan seen mu di ko doxal, ànd ca it ak ñi nga xam ne ñoo ànd moom. Kon URD moom jógu fi, mi ngi dund ba léegi. Ni parti yëpp amee jafe-jafe nag mooy mouvement yee créé wuñu malmené parti yi moo fi nekk, waaye ñi képp ku àndoon ci keppaaru Djibo Ka rek tey yaa ngi ànd ak moom. Fii ngi lay wax muy dëgg, su ma jógee fii léegi këram la ñuy dem jàngal ko ay kaamil. Di sant nag soxnaam bu ñuy wax Kumba Ka bu baax, ndax fi Djibo Ka tegoon tànkam ma nga fa teg tànkam. Ku Djibo Ka amoon mi ngi la téye. Ndakay kon daal bëri na jigéen ji ne wax jigéen ju mën góor, waaye soxna soos ci ñooñu la bokk. Djibo Ka yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi. Ñu jóge foofu nag, sëñ Aliou, wax itam ci mbay mi ak tolluwaay bi ren nawet bi, buñ ko doon def taxaw seetlu jamono ji naka la tëddee wér-gu-yaramam?
Ah jërëjëf, fii mu toll day man li ma jàpp rek mooy ñi am na xar ci réew mi mooy ñi amul tool, waaye ko am tool tey rek sa xel dal na te bég nga, ndax lu waay bayoon rek am nga ca yaakaar tey. Nawetu ren bi nag dafa spécial, mooy tubaab day wax loo gis lu ne rek musiba baax na ca léeg-léeg. Gis nga Covid bii bokk na ci li feeñal nawetu Sénégal bii ren ci ne yaakaar a ngi ci.
Ci naka?
Ndax bi Covid bi ñëwee, ku doon marchand ambulant ñu ne ah mbedd yi bàyyi leen ko, te 90% yëpp ci àll ba lañ jóge woon ñëw fii di marchand ambulant. Moodu moodu yi nga xam ne dañoo demoon génn bitim réew dikkoon yëf yi tëj leen fii wala mu tëj leen foofa, ku ca am pexe ba nga mën a pëccate koo foofa rek da ngaa daw dellu si. Ñoom bañ dikkee toogunu Ndakaaru, demuñ Ndar, dañoo dellu, ndax ñi ci ëpp 90% yi ñoom ci àll bi lañ. Nguur gi itam bi mu gisee ne secteur yëpp bloqué nañ, kenn waxul waxi tourisme, yëpp bloqué nañ, ñu ne kon nag lu fi des, mbay mi rek ci des. Ñu ne restez chez vous, nit ñu ne ah bu ñu wax restez chez vous na ko Ndakaaru defee, takk say masque, xëy raxasoo sa gel rek, toog ci sab saal daan lu télé yi wax nañ dem ruuji. Ñëpp futteeku dellu ci àll ba bay xel Yàlla. Loola moo waral tey ña doon bay ña nga fa woon, ñu ne woon fii di ambulant di yaxantu, luyee fi ay néeg fay ko tëleen, mënatuñoo assurer seen bopp ndékki añu ko reer.
Ñëpp fàq dem ruuji. Moodu moodu yi ku bayut baylu ga moo tax lan doon bay lépp dafa gën a yaatu.
Kon production bi mën nañoo xaar mu yokk.
Bu baax a baax. Yàlla suturaal nu nag. Nawet buñ koy wan ndaxoo tax. Moo tax bu ma déggee sax pour yi mbënn métti na nag, maa ngi jaale ñi nga xam ne seen mbokk yi dañoo génn ci biir mbënn mi. Di massawu it ñi nga xam ne ñi gën mbënn mi dafa ñëw yàq seen i kër. Ndax toxu rek dafa métti bu ca ndox àndul. Waaye di toxu nag far ngay labbi ci biir du yóbbu. Waaye ma jàpp ne nag di toxal sa bagage mu tooy moo gën ngay toxal lu lakk.
Voilà, président, yaa ngi wax ni nawet bi moom, wax dëgg fa Yàlla, li ñu ci doon xaar mi ngi ci. Mais est-ce que prévoir woon nañu ko, baykat yi, est-ce que prévoir woon nañu nii la ndox mi di bare? Parce que souvent damay faral di dégg ñu ne bu yàgg bi dañ doon jël ay cycle court di ko bay parce que ndox mi du doon bari te dañu bëgg mu gaaw a ñor. Est-ce que loolu baar amul ren, nga xamee ni ndox mi su baree yëf yi mën na dem ba saxaat te fekk nawet bi jeexagul?
Waaw, jërëjëf. Xam nga nawet bi, nawet dañ koy waajal. Gis nga bi nga xamee ne mbënn mi, Covid bi ñëw na. TFM bii lañ ma njëkk invité. May wax ne ah, nañ bay xel nawet bi de, ndax nawet moom xamul mbas. Yàlla du xaar naan mbas mi de. Ci la gouvernement bi jël nag matukaay yi ci war. Maa ngi féliciter le ministre de l'agriculture Moussa Baldé ak le directeur vraiment de l'agriculture Omar Sané ak équipe bi ñu ànd ak ñu daal di teel a woote ay réunion ci comité national bi. Nañ jéem a seet nag léegi nu nu gaawee te xam ne baykat yi bu ñaari nit doon bay ren juróom danañ bay. Su ko defee nag nañ fexe ba jiwu ñu teel koo saytu. Ca lañ daal di teel a saytu nag jiw yi, commune bu ne la mu war a am, teel a def planning yi, jiw yi dem.
Amul par parloo comme nan ko daan def, jël ay politiciens wala ñenn jox leen jiw yu bàyyi baykat yi.
Déedéet, loolu moom amul.
Mais am na baykat yu doon kaas ne lu jëm ci jiw yi dañoo gis ne dafa am tëdduñu tëraay ndey ji seex maanaam.
Waaw, loolu moom xam nga Sénégal booy séddale rek toujours da nga mën a dégg lu mel noonu. Waaye at mu jot boo ko déggee rek danañ ci góorgóorlu ba bu déwénee na mu waroon a demee du ko demee. Waaye foo daan dégg ñu ne jiw wi ak gut jiw wi demut it, bu ñu demee ba production bi nga dégg ñu ne am nañ plus de 1 500 000 tonnes. Nga dégg ñu ne bu chinois yi jëndul gerte gi àddina tukki, ñu ne kon waaw lii ñu chinois yi xëccoo ak fu ñu koy jaay fu mu jógee, ñu ne kon jiw wi demoon na. Sénégal àddina moo demee noonu rek, looy joxee rek ñu ne dund ci. Waaye gis nga ren bu gouvernement bi waajalee loolu, fexe na ba jiw bi la mu ci waroon joxe mu joxe ko. Engrais bi daaw li mu joxe woon mooy 100 000 tonnes, ren mu joxe 150 000 tonnes ak matériel agricole. Baykat yi nag am fayda ju toll ni futteeku dem. Àll bi yëpp ren dañ koo bay, daanaka mbooy amul fenn.
Très bien.
Waaye Yàlla suturaal nag. Gis nga nawet day maase bu départ. Première décade du mois de juin rek, dafa daal di taw au sud-est.
Mais Laata nga da nga junj benn ponk bu am solo, déggoon na dox diggante ay doomu Chine ak yenn ci ay baykat wala boog kuréelu baykat.
ñëpp jiwandoo.
Mbir moomu fan la mujj toll?
Ci wàllu jënd ak jaay la woon Waaw, xam nga wàllu jënd ak jaay toujours boo ko déggee du doon chinois bi directement ak baykat bi, ndax ñoom bu ñu ñëwee dafa am ñu ñuy jaarale seen diggante ak ñooña.
jënd ak jaay bi, waaw.
Muy intermédiaire.
Muy intermédiaire. Su problème amee diggante chinois rek, waaye du doon baykat bi, waaye intermédiaire la. Chinois yi ñoom jafe-jafe bi nga xam ne amoon nañ ko daaw, boo ko seetloo lañ bëggoon a jënd sax teel nañ koo jënd. Gouvernement bi nag am fayda bu toll nii. Chinois yi dañoo ñëw rek ubbeeguñ campagne bi, xam naa ne dana tax ba du ma jàll ci li ma doon développé ci sutura bi ñu am ci nawet bi.
Ba pare doo ko dem, waaw.
Mooy bi chinois yi ñëwee campagne bi dafa commencé gut, ñoom ñu commencé wàcc ba ci biir tool yi di jënd. Jël prix bi nag tawi ko ba daanaka mu egg ci ay 300, 325 francs. Or Sénégal waratoon na mën a weesu 210 francs parce que au niveau international àggu fa. Jafe-jafe am na, ubbeeguñ campagne, ñoom ñu commencé. Chinois dafa waroon a toog fii ci booru port bi, am intermédiaire yooyu ngay wax, ñooñu dem jënd ci point de collecte yi. Ñu signé ak ñoom ay contrat, ñu dikk livrer leen ko, ñoom ñu door a jëlee foofu yóbbu Chine. Su chinois ba demee nag léegi wàcc fa, bëgg fa wàcc intermédiaire ba, wàcc nag ba ca tool ba, négul campagne bu ubbi, taw prix bi ba yëkkati ko foo xam ne fii prix officiel, prix plancher bi du fa àgg. Yooyu jafe-jafe lañ amoon départ.
Moonte baykat yi
Est-ce que loolu, Modou, baal ma rek, est-ce que loolu tamit du indi gàllankoor ñi nga xam ne ñoom ñooy huiliers yi nekk fii ci réew mi, bu fekkee doomu Chine yi dañoo am doole ñëw jënd gerte gi yëpp, est-ce que ñoom tamit ñi nga xam ne dañ ko soxla nekk fii du ñu am jafe-jafe?
Waaw, feeñ na ca, waaye xam nga gouvernement bi dafa mu nekkoon dans un dilemme, ndax baykat bu mën a jaay 300 francs nga ne ko eh bu ko fi jaay de, xaar ma 210, dafa ne woon ay jafe-jafe. Mais nguur gi nag am xalaat bu toll di tey ca rek naa ku ci jot a mën a jaay jaayal, waaye ñi nga doon xaar foo xam ne bu fa chinois yi àggee rek ñu ne leen taxaw leen. Effectivement chinois yi mois de janvier rek jënd nañ lu ëpp daanaka 500 000 tonnes. État bi daal di taxawal immédiatement ne du ma xaar ay mois de mai, mais taxawal naa ko léegi parce que bu ma ko deful sama usines yi dañuy am problème. Li nga wax dëgg la.
Muy Sonacos.
Muy Sonacos daaw. Ku teel a am financement la. Parce que campagne de financement kese seen daaw ñoom teel nañoo am seen financement bu doy, préparer ay saisonniers jël leen, Waaye boo ko xoolee, dem nañ ba campagne bi yëpp jeex, Sonacos jëndul lu mat 30 mille tonnes.
Mujj gi dañ doon wàññi saisonniers yi sax. Ndax dégg gis nañ fi Diagne Fada dañoo amoon problème.
Dañ leen a mujj génne parce que mënatuñ leen a téye.
Mais benn bi ñu bëgg laaj, dañuy dellu si ci ndox mu bari bi wax nga ko. Bu fekkee ni nawet bi quand même macha Allah, dafa am ñoo xam te ni dañoo am lu ñu ragal, mooy criquet yi. Ñu ngi wax criquet yi nga xam te ni ñu ngi wàll si jëm si.
Njéeréer yi.
État bi yan matuwaay la jël? Bu fekkee jëloon na matuwaay ba mbay mi jaar ci yoon, tey ji yan matuwaay lay jël ngir sauver mbay moom?
Waaw, foofu mbay mi rek, li may jot a wax rek mooy Sénégal, li tax suñu xel dal, bi mu tawee ci première décade de juin, troisième décade de juin dafa daal di taw, biir réew mi yëpp tooy, mais deuxième décade du mois de juillet Sénégal yëpp tooy. Kon bu wax la ña tawal woon première décade de juin, déjà ñu ngi ci 3 mois. Moo tax foo dugg léegi ci Ndakaaru gis nga mu ngi ñor, mboq mi gis nga ko Ndakaaru.
Ñoom ñor leneen.
Noonu la mi ngi dugg bu baax.
Mboq commencé na dugg.
Gerte bi
Ak gerte, ak gerte.
Gerte bi mu ngi ñëw nank na.
fu dëgg dëgër na, dugub bi mi ngi ñëw, pastèque bi gis nga ni mel. Kon nawet bi moom commencé nañ di lekk wërsëgam, ñu sant suñu borom. La ca des rek mooy yàlla bu ci ca dugg, ndax il faut que yàlla gunge ñu nag ba mois de septembre bii mu taw ko ba jeex.
Waaw, soo
Su ko defee octobre luñ ca am lépp day ñor. Waaye nag ci biir loolu kon ñu sant yàlla mi taw ba lépp ne gàññi. Mbënn mi buñ ko defam jàmbat, nañ ko def ak sant yàlla. Li ci nguur gi def nañ ko encouragé mu yokk ko.
mais ci loolu nag mooy wàllu koom gi nag lañ ñëw, parce que wax nañ ni gis nga suñ koom-koom bi naax saay na ndax mbas mi moom moo ko waral.
Mbas mi.
Léegi yaakaar yi Sénégal yëpp ñu ngi ko teg ci mbay moom. Mais comme ni ko Modou Fall waxee, ci naka lañ mën a def ba mbay mi quand même nekk moteuru croissance bi nga xamante ni daanaka mi ngi ci zéro.
Waaw, fii ku Modou wax na lu am solo, muy dafa tudd ñooñu ñuy wax noppi nawet. Man bu ñemewuma tudd tur wi.
Njéeréer yi.
Waaw, mbag ñi daawuñ lu may tudd tur wi. Noppi
Noppi nawet.
Noppi nawet.
nawet lañ ko daan tuddee. Su ko defee noppi nawet yooyu, waa météo dañoo annoncé woon nañu ren day ndox dina bari lool, waaye nag bu ñu demee ba ci njëlbéen ga noppi nawet yi mën nañ fee gane si. Wax nu fa jamono yooyee fañ toll nañ ña nga booru Iran, wax ñu ne ña nga koy traversé, dañ jaar booru Burkina ñëw. Waaye yàlla mi nga xam ne moom dara tëwu ko, yàlla leen gën a jab dajaleeg koro.
Waaw, mais nan profité poudre quand même, parce
Moom kay da nga koy gàttandu.
Nañ waaw.
que tamit ministère agriculture looloo ko fi naan, maanaam ñu gàttandu leen faat
Déedéet. Waaw, waaye danañ ci ñëw, waaye nañ
Mooy
leen wala
ñaan ba pare.
matuwaay, mooy matuwaay.
faagaagal leen.
Léegi loola ñaan gu rëy gi rek mooy corona bii na ko yàlla tourné mu dem ca criquet yi su këpp leen ci géej gi. Fi mu nekk fañ leen doon séentu ne dañ fa egsi, léegi jóguwuñ fa. Waaye yàlla defal na nag ministère de l'agriculture jaaree ko par DPV, nga xam ne directeur Coly moo ko yore, matukaay bu ci war jël nañ ko.
Waaw, DPV.
Lii exemple bi mooy bi ñuy doon départ entre deuxième décade ak troisième décade mois de juin, am na fi benn jamono boo xam ne bii gën dañu gis ay chenilles, muy genre sax yoo xam ne da doon attaqué surtout ci région de Louga ak yeneen gox, waaye demul fenn ndax DPV dañ caa taxaw lañ ca taxaw.
Chenille waaw.
Kon foofu moom na xelu nit ñi dal mooy yu commencé woon génn, ndax fu mu tawee ndaw ndox mu bëri rek, su taxawee lu mat semaine rek yooyu day dal di judd attaqué gàncax gi, bu tawaatee lépp dee.
Même am na ay gunóor côté Kaffrine, ñu ngi fay xool gunóor yu ñu gis.
Yàlla nag ci suturaam moo nu dimbale ba yooyu yëpp ren dara yàqu fi dara. Ñuy sant yàlla kay fii nu toll. Kon loolu DPV def jël na matukaay yi ci war, waaye dañuy nekk rek ay soldaar fenn fuñ ko njëkk a séen ñëpp songandoo leen. Te jàpp naa ne dam jàppoon nañ ne jamono bii dana fekk ñu yurdu Afrique te accès guñu fi. Yàlla mën nañoo dimbal duñ fi egsi wala bala ñoo egsi nawet dox.
Beneen problème bi wax nga ko, bay dafa am solo lool, te kuy bay soxla espace. Ñu gis litige foncier bi bëri, baykat yi ñu jël seeni suuf jamono ji, ndax am na matuwaay yoo xamante ni xëy na nañ ko mën a lal ba ñoom ñu mën a jotaat seen suuf ngir bay bi di wéy di dundal askan wi?
Waaw, mbay mi daal moom yàlla dimbali nañu. Boo seetloo bi président Macky Sall demee France bu yàggul, wax na ne ndeke kuy def seetal lay farata nga def ca sa doole. Suñu yëgoon ndeke lu nu def ci mbay mi sax ñu def ci lu ko ëpp. Def na ci nag ren 60 milliards, parce que amoon 40 milliards lañ doon def, def cee mel ni yàlla du ko déeyoon nawet bi mën naa baax, mu dal ci dolli 20 milliards.
Ndax loolu mën na tax léegi muy protéger suuf si?
Loolu nag tax na ba daanaka kon am nañu yaakaar ci ne lii ñuy bay ren lañ amoon muy prévision yi. Céréales dañu waxoon ne ñu ngi séentu plus de 3 millions de tonnes. Gerte gi incha allahu taala nii ñu ko gisee, jàpp nañ ne situation bañ amoon 2018 nga xam ne plus de 1 million 600 mille tonnes dana waral na ñor, dana fi ñëw. Li ci des nag mooy li yur ndogum ci pastèque, li yur ndogum ci ñebbe, li yur ndogum également vraiment ci maïs, nekk na loo xam ne Sénégal mën nañu defal sutura.
Foncier.
Li ci des nag mooy comme li nga wax, nañu fexe ba préparer campagne bii di ñëw. Commercialisation ñu bañ a am ay jafe-jafe yooyu dañ naan bu chinois ñëwut wala bu chinois yi ñëwee ay jafe-jafe. Moo tax mois de septembre bi ministre bi wax na ne sax dana def benn rencontre. Du ay assises de l' agriculture, déedéet, agriculture soxlawul actuellement ñuy wax ay assises, mais concertation large avec tous les acteurs. Suñ ko defee nag ñu ne nañ seet nu ñuy def ba financement yi tax teel a taxaw, nu ñuy def itam ba campagne yi ñu ubbi ko ci date bi ñu ko war a ubbi, nañ fexe ba xam kan mooy commercialiser, fan la ñu war a defee commercialisation, est-ce que ca point de collecte lañ koy defee wala ci ay marché. Su boobaa nag ñu organiser opérateurs yi, mais organiser également ñi nga xam ne
Mais baykat yi aussi seen suuf si ñu bëgg a nangu,
Seen suuf si fan la ñu war a bayee?
dinaa ci ñëw,
Foncier bi.
laaj na la laaj boobu sax.
dinaa ci ñëw. Dama bëgg rek campagne bi comme ak agricole bi réussir na, commercialisation bi ñu réglé ko.
Ndax tant que organisation bi ci war ci diggante opérateurs yiy jënd di jëndal ay Sonacos, ñu organiser itam exportateurs yi, parce que exportateurs dañoo amoon ñaari difficulté yoo xam ne Sénégal la woyofal, mais kon ñoom duñ réussir. Mooy benn doon nga dégg taxe sur l'arachide bi ñu doon def, gouvernement bi da ko suspendre. Beneen bi ci defee tam dafa am baar bu ñu leen doon yemale, bu ñu ca accès rek ñu taxawal, parce que bu ñu ko defut suñu jiw yi day génn. Ndax jàppal ne chinois yi jënduñu gerte gu ay laxe, jënduñu gerte gu xar, les meilleures graines la ñuy jënd à l'état brut, bëgg koo jël yóbbu. Suñu subvention bi la ñuy yóbbu. Te Sénégal boo gisee mbay mi àgg fi mu àgg, dafa am ñetti option yu Sénégal def. Benn bu ci njëkk mooy d'abord subvention yi, subventionné jiw, subventionné intrant, subventionné matériel agricole. Deuxième ba mooy mécanisation bi. Dugal nañ ay tracteurs yu bëri yoo xam ne yi tax na ñuy def ay emblavure yu gën a yaatu. Mais beneen ba ca des nag, suñu système de commercialisation bi nga xam ne toujours fa la ñu amee ay difficulté bay soxla ay chinois, nañ fexe ba def la transformation. Li ñuy bay ñu di ko transformer
Foofu ñëw transformation boobu nag lu am solo lu jar a bàyyi xel la, parce que bu fekkente ni su doonoo nekk ci mbas mi, gis nañ li nga xamante ni réew yu bëri sax exporté tuñ yenn produits yi parce que ay dañuy bañ a jël risque, parce que lii war nañ cee tirer leçon ba nga xamante ni quand même ñuy transformer produit yi, bañ a jaay rek li nga xamante ni kon moom moo ñor directement bitim réew.
Li nga waxee dëgg, te jàppal ne gis nga li Sénégal gën a bëgg muy ceeb, amul benn réew tey boo xam ne bii gën mi ngi doon def ceeb xalaat ko xalaat a génne léegi. Kenn dootu bayal kenn, rawatina produit yu mel ni ay ceeb. Boo tax Sénégal ren jii même jiwu bi gouvernement bi def ne 7000 tonnes laa joxe woon daaw, joxe leen 10 000 tonnes jiwu certifié gratuitement, dañ ko maye. Pour que ren au moins bu ñu wax waxu autosuffisance, mais ñu am au moins la sécurité alimentaire. Je crois que loolu nga wax lu am solo la, il faut ñu transformer ko pour valoriser suñu produit agricole yi. Mais bay gerte rek ba baykat bi yenn ko ba ca bascule ba foofa lay tàggoo moom. Chinois yënu ko yóbbu, suñu subvention yi la yóbbu, dootu liggéeyloo suñuy doom, seen doom a cay liggéey, suñu saisonniers yi leen daloon daaw dal leen, Sonacos am ay difficulté. Loolu nag nguur gi xam naa ne dañ ko taxaw, ndax septembre bii rek ministre bi fas yéene
Il faut ñuy weesu aussi kilo gerte 210.
210.
Comme at mu jot ñu ne 210. Waaw, chinois yi ñëw proposé ay 300.
Waaw, xam naa ne loolu moom.
Baykat yi nee nañ njëg gi dafa
Baykat yi daal daaw sant na Yàlla, sant na Yàlla, ndax ñoom amoon nañ gis-gis bu toll di ba ñu yurndoo gis kuy wax 210 sa yam ca dañ la faa bay, ñoom defi pexe ba jaay 300, 325, gouvernement bi ànd ca bàyyi leen. Waaye mu jigéen nag pour protéger effectivement sunu Huiliers yi demoon nañ ba bloqué ñële.
huiliers yi.
Waaye loolu waxtaan wi ñuy def mois de septembre danañ ci ñëw nag ba seet prix raisonnable boo xam ne baykat bi dana ci. Waaye daal ren nañ delloo njukkal baykat yi ci nu mu futtee ko bay, nañ delloo njukkal état bi ci nii nga xam ne mii taxaw na ko, ministre de l'agriculture def na bërki démb, waaye yaakaar am na. Waaye ñu santaat suñu borom nii mu tawee, nañ bay njàmbat li te santaat ko ci lii nga xam ne moo am. Li ci des rek mooy comme ni nga wax, Ndakaaru dañuy xëccoo ak tefas, waaye ñuy féexaloo tax ku féexlu du la yàqal dara, waaye àll bi moom bu ñu nangoo suuf si moo dootuñ dund.
Ah, mais mi ngi am de.
Ah, mi ngi am.
Waaw, loolu Mais Yàllaa ñuy dimbali, gis nga coow ya njëkk
Suuf saa ngi wàññeeku de.
Ah, Yàllaa ngi mais Yàlla bay sa tool.
Xam nga lu waral?
Président.
Mooy coow ya nga njëkk a dégg ca mbaan mu ne woon coow lu bëri dafa yee baykat yi. Léegi benn délibération boo commencé di def, ñu dikk taxaw, lii lan la, ku ngeen di jox, ñu ne chinois wala espagnol, mu ñu rocci seen yet na du fi amee. Moom nga gis Ndengaleer barki démb. Man nag maa ngi ànd ak baykati Ndengaleer yi. Gis nga nit mënut a toog fa mu toog ne fii sama maama ko moomoon, yaakaar lu dul mbay, te ñëpp war a bay, ñi bañ a bañ toog ci taax yi, ñoom ñu nangoo dem bay. Yow nga dem ba Yàlla wërsëgale, ngay defar say ganaar, yaa ngay defar sa leneen, war a mën a am beneen pexe, nga dikk nag bëgg a jaare ci suuf nax leen ndànk ba jël suuf soosa naan dama leen di dimbaleeg dama leen di jàppale. Dimbale woo leen, jàppale leen, delloo leen seen àq, mooy jox leen seen suuf. Loolu nag damaa defe ne am na benn projet de loi bu Sénégal di préparer, buñ ca àggee dana gën a sakkanal suuf yi. Waaye gis nga waa
Mais yéen déggun leen ci des forces paysannes, maanaam organisation paysanne yi, déggun leen ci conflit foncier, dañuy bàyyi population yi ak activistes yi xëy na ñoo ñëw. di leen jàppale.
Waaw, xam nga Tërëf moom ba nga tuddee activiste ak ñooñu rek, ñun dañoo bokk ak nit ñi nu ñuy doxee. Mi ngi mel ni ba ci mbënn mi fan yi, gis nga kenn ku ne yaa nga taxaw Kër Massar naan mbënn mi, mbënn mi. Nun ñi nga xam ne nag boo xoolee ca mbënn yu njëkk yi ba ñuy yenu nit ñi di leen yóbbu ci foire bi lañ àndoon ak ñoom, dañoo jàpp ne mbir mi du waaja mer na rek nga dikk naan ko gaay ne na tàng. Déedéet, ñun dañuy toog ca suuf seet fañ war a mën a jaare ba loola ñu saafara ko, ñu dem ci kilifa ya wax ak ñoom, dikkaat ci suuf ne leen waaw, nii ndaw yi def day taxaw ci bitti, sañ nañ ko, waaye yéen mag ñi bu leen doxee noonu, ñi ngi ca suuf di ànd ak ñoom, ndax Sénégal noonu lañ ko war a defaree. Su ko defee kon fu baykat amee jafe-jafe rek, force paysanne taxaw na ca. Sensibilisation boobu waral sax bañ xamal leen ne sañatu leen kenn di délibéré loo xam ne yéen andu leen ci. Kon nañ ànd rek suñ xel te xam ne géej gii amuñ droit di ko upp, ñëpp ko bokk. Nañ fexe it ba suuf si baykat yi di bay. Waxuñu ne àll bi bu ca kenn dugg ku dul baykat yi, waaye gis nga fi nga xam ne moo jege dëkk baayu baykat bi, 2 kilomètres, 3 kilomètres, mu yorob sareetam man caa dem foofu, foofu kenn dox diggante ma baykat bi. Waaye 30 kilomètres yi jëm kaw te baykat ba aggu fa. Loola buñ ko gisee koo xam ne mën nañ ko koo jox moom mu valoriser ko, def ca ndox, def ca ay yoon, di ca jëriñu, jëriñaale ca baykat ya. Yooyu dara newu ci ndax suñu agriculture bi dañ ko war a moderniser.
Voilà, laataa ñuy dem ci pensée du jour bi, dañuy dellu ci politique. Xam nga yow yaa ngi bokk HCCT, jamono ji mbënd bi doy waar trop ci réew mi, ay xalaat yu bari jóg naan dañu supprimer institution boobule parce que yàq xaalis la. Yow mi fa bokk, est-ce que jàpp nga ni
Au conseil la ak conseil économique.
Waaw, conseil économique et social.
Waaw, xam nga boo seetloo at mii ñu dugg muy 2020, xam naa ne mel na at mu mel ni moom yàlla bu mu fi amati. Ndax at moo xam ne moo feeñal Covid bii ak ñàkkub liggéey mii ak wax ju bëri jii moom, yàlla bu mu gaaw a am. Léeg-léeg waaye ne waaw, bu ren re déwén na ren naaw na ñaaw na mel ni ren, ma ne mukk ren bu dara mel ni moom.
Am na ku ko wax de, bi ko waxee ne dañ ne ko xanaa da ngay jaay masque.
Su ko defee kon yàlla mi nga xam ne bii daal def na li nga wax. Boo xoolee léeg-léeg circonstance bu xew rek nga dégg ci ay ñu ne nañ tas au conseil. Du ci fii rek lañ ko commencé wax de. Jamono yi ndox mi manqué.
Dañ ko sentirul, population bi dañoo sentirul au conseil.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw, dinaa ci ñëw. Gis nga barki démb bi ñu naan ndox maa ngi manqué fii sax ci Ndakaaru rek. Am na ñu ne nañ tas au conseil bi, nañ tas yeeg ñooña ñoom. Comme li nga wax, dañuy politique, te politique boo ko tegut ci kaw wax dëgg lu jëriñ réew mi di sotti. Au conseil nañ jàpp ne assises nationales yi fi amoon, recommandation yam defoon te ñii di wax ak ñii fi ne ñoo ci àndoon, dañoo waxoon ne nañ créer au conseil fii ci réew mi. Au niveau de la CEDEAO, ñoom itam ñu jàpp ne membre pays membre CEDEAO yëpp nañ créer au conseil. Ba dem ba ne siège bi bu ëllëgee bu ñu koy defar sax Dakar gii lañ décidé pour def fi siège au conseil.
Danoo tas Sénat ndax mbënn. Kon
Waaw, dinañ ci ñëw. Waaw, loolu dinañ ci ñëw. Xam nga bi ñu waxee loolu, waaw, dinañ ci ñëw. Donc léegi bi nga xamee ne donc au conseil boobu recommandation assise la, CEDEAO def recommandation, Sénégal créé ko, fii la ñuy def siège bi. Sénégal ku ci ko tas sax moom warut a fexe ñu di ko tas ndax loolu dafa jaadu. Beneen bi ci des moom au conseil dafay li waat élus locaux yi seen baat, ndax ñi nga xam ne dañ leen ne woon ñu ay député comme man def naa trois mandats à l'Assemblée, citoyens yi ñoo ma doon fal de manière individuelle et volontaire. Waaye bi ñu demee nag ba ñu fal ñi nga xam ne ay élus locaux la au niveau des communes, au niveau également des conseils départementaux, mais ñooña dañoo war a amaat nag seen kàddu goo xam ne gii gën du doon di wote ay loi, mais ñuy def ay avis lu am lu war a njëriñ réew mi, ñu ne président lii moo baax, lii moo baax. Loola ña ngi koy def nañ ko war a defee, président di ci sukkandiku ci jël ay xalaat ko au conseil. Lu war a mën a am la, lu nekk la, ndax recommandation yi nga xam ne ñoo ko defoon. Beneen bi nga xam ne bii moom nga wax léegi ci mbënn bi def toujours def na.
Mooy suppression yi ñuy wax rek ci institution yi ndax loolu.
Waaw, loolu moom réglé ko ndax jàppal ni au conseil tey.
Du au conseil kese, conseil économique, social, environnemental aussi gars yi nee nañ.
Boo tasoon ñaar yëpp, maa ngi dégg benn waaye mu ne mu mat 50 milliards ñu réglé. Au conseil budget bu weesul 8 milliards. Soo demoon tey seet conseil économique et social amul 8 milliards. Ñaar yëpp boo ko boolee
ñaari 8 milliards boo ko boolee ça fait 15, 16 milliards.
Mais 8 milliards, mais 8 fois 5, 40 milliards la.
Waaw, xoolal na réew mu def 3000 milliards. 3000 milliards de budget. Ñaata xam ne réglewul dara. Soo bëggee tas nag ay 18 milliards, loola dama def na yorewul dara.
Mandat bi Mandat bi.
Nañ delloo seen xel. Conseil am na njëriñ.
Yan avis la au conseil joxe ci mbënd mi? Moom la joxe président nee nga da ngeen di joxe ay Léegi yan avis la au conseil?
Waaw. Avis yi nga xam ne yi jot nañ ko def, bokk na ci li ñu jotoon a fekk rek muy programme bi, muy plan bi Sénégal tëral, muy programme décennal de lutte contre les inondations. Axe yi nga xam ne yi président jot na ko def muy d'abord gestion des eaux pluviales, door a xoolaat également li nga xam ne lii moom la ñu war a jël dugal ko ci ni ñuy yeesalaatee structure yi nga xam ne yi infrastructure yi nekk ci biir réew mi. Lañ ca jotoon wax mooy buñ ko yemale rek sax ci biir Ndakaaru. Li ci wax ne ay 700 et quelques milliards baax na, waaye nañ jàpp ne biir ndaka réew mi, dëkk bu mel ni Touba, nga gis na assainissement ba di amee ay jafe-jafe bu màggal gi jotee. Tiwaawan bu Touba pare moom mooy jël. Nga gis dëkk bu mel ni Kaffrine, nga gis Jolof gee barki démb déglu nga fa yow ay inondation yoo xam ne daf lay jaaxal. Ba lañ ci ba newoon Jolof ak suuf si. Nu dem a dem ba tey ay baykat ca côté xool-xool seeni tool dem ba am problème. Ñooñu da ngay jàpp ne kon itam ñi nga xam ne ñoo ne ca vallée ba amoon nañ ay jafe-jafe inondation ba seen tool yi commencé yàqu. Kon dama def ne rek
Président Aliou Sall, coowal mandat bi waaw bëgg naa ci parce que jur na fi coow ñetteelu mandat bi. Grand serigne bu Dakar moom nee na il est contre sax la limitation des mandats. Gis nañ nag ñi ànd ak président Macky Sall moom ku ne warta def ñetti mandat dàq na lan, wante ñi nga xam te ne am nañ idée yooyu ay trop il Mandat Illimix, comme ni ko gone di waxee, moom dara du fekk. Yow, ban gis-gis nga am ci?
Waaw, gis-gis bi daal mooy ñu xam ne président Macky Sall bii nu fal, muy ndaw juddu gannaaw indépendance, du cuune. Ma jàpp ne ku yaakaar ne ma ngay am point yu muy pousse pour luy indi fitna ci réew mi wala luy indi Yaakaar naa ne Macky Sall romb na.
Kon du def troisième mandat.
Waxul loolu de moom.
Damay laaj, dama ne comme du cuune, dama ne xanaa kon ça veut dire quoi, que du demaat?
Déet, loolu man xalaatuma ko.
Du ko wax de.
Du ma dugg ci xelam. Li ma jàpp daal mooy am xelam doy na ma, te jàpp naa ne itam li muy liggéey ci politique gu Sénégal, démocratie Sénégal.
Très bien.
Ah, nañ ko déglu rek, buñ ca àggee fu mu samp ñu xam ne foofu rek la war a ne.
Jërëjëf président Aliou Ndiaye, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Waxtaan wi am na solo. Liñ ko waxee nag, tey 14 ci weeru septembre atum 2020, Sénégal di fàttaliku Dabakh, doomu Alaaji Malick, ñetteelu xalifaam, donnu magam yu baax yooyu di Serigne Babacar Sy ak Serigne Mansour Sy Albal xaw mi nga xam ne moom mooy wayjuru actuel xalif di Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu koy ñaanal borom bi gën a dëgëral taxawaayam. Ñu dem seetaani aslëf ci kàddu yi maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñëwaat léegi yëkkati jataay.
Ñépp àndandoo gëlëm.
Réew su ñëpp silmaxa kuy.